Dafa am le 23 juin, dañoo am loo xamante ne ni dañ ko doon defal, tudde ko waajal màggal Cheikh Ibrahima Mbacke, ngir bala ñoo àgg ca màggal ga ñu xam lan moo waral màggal gi. Ñi nga xam ne jotewuñ Mbàkke, ñu bokk ak ñoom nekk fii Dakar, ñu wan leen lan moo waral màggal googu noonu. Ay professeur ñoo ciy waxtaan, professeur Djibi Diakhaté, Serigne Fallou Bousso Tamba ñooy waxtaane thème bi. Thème bi mi ngi doon lan mooy taxawaayu ndigal ci yoonu murit. Loolu lañ choisir comme thème. Tax ñu choisir thème boobu, dafa doon thème boo xamante ne ni fi mu ne nii jamono daf koo laaj, ndax ndigal boo seetee ci lislaam, ndigal da cee doon taxawaay bu am solo boo xamante ne nii kenn mënta def dara ci lislaam te tegoo ko ci ndigal. Sëriñ Tuubaa it bi mu ñëwee loolu la jëmmal, kenn mënta def dara ci yoonu murit loo xamante ne nii teguwut ci ndigal. Te fi mu ne nii jamono tasaaroo na ba nga xamante ne nii pour ñu mën a dajalewaat loolu faaw ñu dellu ca fañ jóge woon. Te lépp loo xamante ne nii ab jullit da koy def, rawatina taalibe murit, lépp ci ndigal la war a tege. Moo tax fi jamono ji toll ñu choisir thème boobu noonu, bëgg koo toj bu baax a baax a baax a baax, bokk kook mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Waaw, ñu ciy defaale nag di ci fàttalikuwaale suñ jàmbaar muy sëñ Sidi Muxtaar, mu noo nekkoon juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa te jóge fi bu yàggut. Ñu ko ci fàttalikuwaale ak njàmbaaram akub liggéeyam moom itam boo xamante ne ni bu am solo la. Ñu ne nañ ko ci hommage, fàttali ko ci bu baax a baax a baax. Waa sëñ Ibrahima Mbacke mooy juróom-benneelu doomu Serigne Touba, mooy juróom-benneelu doomu Serigne Touba. Mi ngi gane àdduna 1912. Waajuram mu jigéen di soxna Fatimatu Suxra, bokk ci soxna yi nga xamante ne ni moom la Serigne Touba jële woon Mauritanie, ndax mi ngi fa jële woon ñetti soxna. Soxna ñaar ñi, soxna Fatimatu Suxra mooy waajuru sëñ Ibra mii ñuy defal màggal gi. Soxna Fatimatu Kubra mooy waajuru sëñ Abdoulahi borom dër bi, ak kuñ naan Xagiye mooy waajuru soxna Aminta. Bi loolu sëñ Ibra mi ngi gane àdduna 1912, génn àdduna 1955. Màggal gi nag jàppuñ ko ci date bi mu ganee àdduna, jàppuñu ko it ci date bi mu fi jógee. Ñu ngi ko jàpp ci date bi nga xamante ne ni, ndax moom bi mu ñëwee rek daf ne benn mission moo ko fi indi bu ko sëñ Touba sant, loolu rek lay def ci àddunaam. Ba nga xamante ne ni tukkib sëñ Touba bi mu defi woon Gabon, exil bi, ñëpp jàppoon ne tubaab bee ko yóbbu, mais ci ndigalul yàlla la ko demoon, ay jaayante yum jaayante woon ak suñ borom. Te wér na ne 8 at la waroon a doon. Nga xamante ne ni boo demee ci alxuraan mi ngi naan samaniya hijajin fa innan mamta asran fa min hindika. Nga xamante ne ni sëñ Moussa Ka ngi koy gën a leeral naan at ya son yi bu diggee woon ak Moussa laa diggee maag yàlla rabbu Isa, moo di 8 at yu mat te boole kook natt yu rëy te doo tawat. Te sëñ Touba leer na ne mi ngi def Gabon 7 at ak 7 weer, kon desoon na 3 weer. Sëñ Ibra nag bi mu ñëwee ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Fadel la ne sëñ Touba kat gis na ko ay yoon mu koy wax ne ko na ko mottali ji liggéey ba. Sëñ Moussa Ka ngi koy leeral ci marsiya bi naan gis na ko Mbàkke, gis ko fii Ndakaaru, dellu ko gis Louga, mu naan ko bu ñu waree demal ma Congo ngir mottulil ma addiya. Léegi nag bis bi nga xamante ne nii moom la fi jóge woon dem ci tukki boobu pour mottali jéego yi, moom lañ jàpp muy bu ñu waree ba am 17 fan ñu jàpp ko ca Mbàkke fam déparé woon dem ci liggéey boobu noonu. Loolu mooy bisu màggal gi.